Waa xam nga ñu mel noonu bu nu fekk woon lii xew tey. Moo tax gis nga, waaye nag ñoom yi xew dañ koy teel nañ ko xam de. Sëriñ Abdou Aziz Al Amin bu Cheikhul Khalifa nee na Habib bi ñu demee day waxtaan ak man, ndax mayoon na ma ci boppam nuy waxtaan nag, waxtaan yu sori. Nee na ma Habib bi ñuy wax waxu indépendance ci réew mi, nee na ñu ngi ci xër, ñëpp ngi ci xër. Nee na di ko wax ba coow li bari. Nee na benn bis ma dugg si nuyoog moom, toog tuuti, man ma waa doom li may dégg lan la? Nee na ma nu ko ah ñun dañu réew mi daal la ñu bëgg a jëlewaat ko ci loxo tubaab yi, moom sunu bopp, moom sunu dogal, moom sunu alal. Wax a wax nee na ba noppi mu ne ma damay ragal mu précoce de. Sëñ Abdou nee na baatu précoce ci moom laa ko njëkk a déggeen. Ah sëñ Babacar dafa déggoon tubaab, dafa daan liggéey tribunal comme interprète, dafa mas di liggéey à la poste de Saint-Louis. Waaye li xam nga ñaar a jaaxal nit ñi ci sëriñ Babacar, arab moo ko gën a dégg ñëpp, parce que li fi ñuy dégg ñu wax ko ku ko way ci lisaanul xaal yaa man ñëpp ci arab. Waaye bu wali yu ñëwul du wax arab, wali yu rek borom cëru leer rek la doon waxal arab, mais kenn gënu ko woon dégg français. Mais suy wax ak ñoom gouverneur day wut interprète. Waaye sëñ Abdou Aziz Amin nee na mu ne ma doom damay ragal mu précoce de. Nee na man ko góor gi luy précoce, mu ne ma ñu jël ko te waxtoom jotul. Ma ne ah doom, tubaab yi jógee fi samay bokk di ma yilifat, loolu dalul sama xel. Ma ne waaw ndax dinaa ko fi xaar sax faf, waaw ndax dinaa ko fi xaar sax pour wax la réalité yi ñuy dund ñoom échappé wu leen, xam nañu ko. Mais est-ce que ñoom la seen environnement laaj, est-ce que loolu bu nu ko fekkee daañu mën sàmmonteeg loolu wala déet? Tax ah xam naa ko yóbbu ñaan Yàlla mu suturaal la rek. Waaw ko yóbbu ñaan Yàlla mu suturaal la rek. Waaye li xew léegi xeetu wax, xeetu def, xeetu jëf, bu doon ku xaw a xam lu tane sax la, waaye ñoo xamante ni nii Yàlla na ma ko Yàlla baal, bu nu soxlaa guro sax xamuñu fu ñuy jaar ba am ko. Mooy taxaw nekk ci réseau yi lu ñu bëgg a wax rek ñu wax ko. Moo tax ku ci mën a bàyyi xel ci sa côté nga bàyyi ci xel. Waaw kaddu yi fi jib yëpp ku ne ak la ko Yàlla defal, nan la ko Cheikh Tijani yi waxe, wax naa ko sànq ci jataay ba. Léeg-léeg nga dem ci supermarché, dem ba ci kees bi di fay, ñëpp taxawoon tàllal loxo ni ñaanal ma. Mais ku ne xam na ni man du sama xaal, man du sama xaal may ñaan ci mbooloo, du sama xaal. Mais nag loolu ko liggéey loolu ba ñu ñëw di la tàllal loxo, kooku du yow. Moo tax orma booba ngay jiital, ku tàllal loxo ni ñaan rek nga wóolu sa borom ñaan ci sa barke kilifa. Waaw su ko defee tabarakallah loolu rek ah moom la ñuy feddali. Ah tey ñaan Yàlla ni nu ko fi waxe at mu ne mu gën di yaatu, gën di barkeel. Ah nu ngi koy yaakaar nag incha allah. Waaw ah ca Fatxu Makka ba, xam nga bu njëkk ba dañoo dem ba ca yoon wa nu ni wàññiku leen. Waaw am na ñu bëggoon a gàntal sax, waaye yonent bi ne ah loolu man maa ko dogal, faneen lañ ko décidé. Te bu ñëwee ah incha allahu aminina muxalliqiina ruusahum wa muxassirin laa taxaafuun. Li nga baatu laa taxaafuun boobu Am na kenn ci paapu église catholique, li mu liggéey yëpp ci baat boobu la ko liggéey, mu di Jean Paul II: n'ayez pas peur, laa taxaafuun. Te booba communiste yi ñoo yore Pologne, yore tundu réewu genn wàllu adduna bi yëpp, communiste yi ñoo leen amee. Il gérait la moitié de l'humanité quasiment. Waaye mu ca biir fa muy waxee la mu gëm, ndax jiit la ci la mu bokk, ba mu leen njëkk a wax, ba mu leen di tàggat pour nu xam seen wàll, la taxaafoon la leen njëkk a wax, n'ayez pas peur. Su ko defee ñun itam nu teg suñu tànk foofu. Waaye gis nga fatxu Makka, li muy rëy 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 yépp ci xolu jullit, ñaar rek la feeñal, ñaar rek la feeñal fatxu Makka. Bu njëkk bi mooy yonent bi tooñoon nañ ko, tooñ nañu njabootam, ba mu ñëwee ña tooñoon ñëpp ñëw ci kanamam sukk ni jégg nañ ma, jéggal nu. Waaye ba ca des itam mooy xam nañ ni bis ni ko tey yàllay doj moom kenn dootu ko jaamu ci ruumu Kaaba. Ñu yéeg daaneel yàllay xërëm yépp, waxtu julli jot ñu nodd jublu ci Kaaba gi julli, ñu xam ne lii ba ilaa yawmi liqaa dootul fay. Loolu mooy résultat wu fatxu Makka. Mën na am bu nu ko defoon lu jiitu sax boroomi ngànnaay taxaw, et pourtant njortoon nañ ko, waaye dugg si nañu ba yegsi ci biir Kaaba gi, kenn yënguwul, ndax waxtoom jot na. Te ña daan xeex yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñii dee nañu, ñii mënatu na, ñii fekk si nañ ko. Waaw, ña ko daan xeex, ñii dee nañu, ñii mënatuñu, ñii mën a fekk si nañ ko. Waaw, moo tax sunu borom soo bëggee mu fajal la, bu ko wax fajal ma ni ma bëggee, bàyyi ko mu faje ca na mu toll rek. Ah, dafay yooyu xaw na di ko fàttalente léeg-léeg rek, parce que nit ñi léeg-léeg xew-xewu démb la ñu koy jàppe, waaye fekk na mooy atte li ñëw tey. Waaw, ah, naam bu nu doxee fii ak jamono ñu yóbbu ko ca mbedd ma. Ah, naam itam bu nu ko toppee bis xëy na ñu yóbbu ko ba ca marché ba ci kattanu Yàlla. Yàlla Yàlla yàggal taxawaay yi, Yàlla sàmm nu, suturaal nu. Ñu ngi nuyu imaam yi, tabaarakallah, yéeg.
الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله رب الواهب.
سيد الحاج مالك، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله رب الواهب